Ñu ngi am mbégte di amaat kontaan di nuyu mbokk internet yi, rawatina mbokk Lutte TV.com, Lutte TV résumé bu nga xamante ni Youssou nekk ci gannaaw, di leen siyaare bu baax a baax. Tey nag jëmm ji ma toggal xam ngeen ko, muy Ndiaye Tine, di rakk ci Tapha Tine, 100% Bawol Bawol ak Médina ak fi nga xamante ni moo di Colobane. Mu jógee si ndam lu rëy ki nga xamante ni moo di Baye Mandione Junior. Yaakaar naa ne jot na boog ay moromam jël ko bëreek moom, parce que combat am diraa bi day xaw a yàgg tuuti. Dinañ waxtaan ak moom lu yaatu si wàllum làmb tamit ak ki nga xamante ni moo di Tapha borom taq si répp, diggante combat yi ko gars yi di tuumaal ay mook Eumeu Sène wala Ama da koy ubbilaat buntu beeg yooyu. Gannaaw loolu dañuy waxtaan ak Tapha nga xamante ni Ndiaye Tine nga xamante ni moo ñu tax a ñëw si carrière am ak avenir u Ndiaye Tine si làmb fan la. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet. Ndiaye.
Siteu, fay naa la. Ginnaaw ba ñu julee ci yonen bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Bawol gépp, waaw, di sant képp kuy bëggee Ndiaye Tine, waaw, siyaar naa lu wër a wër a wër.
Ndiaye Tine ak làmb, buy ñëw si làmb day indi état bu doy. Sa combat bi rek da ko firnde, da nga simmee ko, gaa yëpp ne Ndiaye liggéey na. Préparation bi biir Médina la wala fan la?
Waaw, ñun ci loolu la ñu dëkk. Ñun saa yi ñu amee combat, bu ñu sumee ko dinañu xam ne ñun ñii tooguñu woon di nelaw. Waaw, ñu ngi ci li ñu war, waaw.
Mais combat bi desee raw.
Waaw, combat bi, chaque combat da ngay développé. Ñun sax suñu combat lu ne li ñu ci liggéey du bokk ak li ñuy liggéey combat boobu. Waaw, loolu la demee quoi.
Yaa ngi ci kaw militaire yi ba tey wala?
Antik samay coach su ñu may teg lu métti, ñoom Bodian, ñoom Mbaye Ndewaan, Ibra Diagne, Ablaye Guèye, ñoom Lamine. Waaw, noonu la demee quoi. Ñoom ñoo ñuy teg ci axe rek, wax ñu nii ngeen def, nii ngeen di def, waaw. Te ñu ngi ciy gis résultat bu baax. Waaw, maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni combat bi nga génnoon combat prouvé la woon, moo waral ba arbitre soufflé juumoo, defoo lenn loo xamante ni jumte dina ci am. Ndiaye respecté combat bi, respecté adversaire bi. Adversaire bi si biir waxam mu doon wax naan, ñu doon wax naan sa combat day yàgg, mu ne moom combat bi da ko yàggal, day ñëw jeexal ko mu dem.
Waaw, daa xamul Ndiaye Tine rek. Man noo dikkee rek mën naa ne bëre ak yow. Bu dee xeex nga ni mën naa ne bëre ak yow, bu dee bëre nga andi mën naa ne bëre ak yow. Noonu la demee.
Gannaaw ba nga jógee ci combat boobu ba léegi, toogaay bi Ndiaye mu ngi yàgg. Wax naa ko commencement wax bi, Ndiaye distance combat yi day sëree, te pourtant mbooloo mi Ndiaye bu indee, bu amee combat mbooloo mi dañ koy wuyu si. Léegi lan moo tax distance combat bi?
Waaye noonu la demee nag, xam nga rek ñun moom duñ jox suñu bopp quoi. Mais mën nañ ne ñu ngi démarché ay combat yu bëri sax, mais mën nañ ne yàquwul ci ñun. Mais promoteur adversaire yi ñooy tan lu nooy ak di moytu, te lam ji lu nooy amu fi. Lam ji ku bëgg a am lu ku ci bëgg a tekki ku ne di nga il faut nga defante. Noonu la demee nag, mais moytu bi moo bari ci lamb ji quoi am.
Moytu bi moo bëri, yow moytu woo?
Moo bëri. Non, man amul lan lu may moyu. Moom lamb rek nañ ma fay xaalis rek, bu ñu fay lu ma jaral. Sama staff d'accord ci. Li ci des moom garaawul, dinaa ko gérer. Noonu la demee.
Sa combat yaa Moustique taxawoon na fi si Moustique, si yow la yàqu woon nañ, parce que yaa laaj kase bu nga xamante ne dañ na Ndiaye yeggagul foofu.
Non, Moustique ba léegi combat bu taxawul sax. Di ñu agoon ci wax ak ay Ay détails.
détails.
Mais ba léegi loolu amul. Noonu la demee. Sama man bañ ma waxee daal ne amu problème, man bu dee mën a rek. Man mën na ma bëri ji, mais xam nga am ku nekk daa am staff. Waaw, te mënoo joxe bopp ba pare, xam nga ci génn lañ koy wax, xaw ma noonu. Lu ñu la wax rek. Lu la sa staff wax rek loola ngay def, parce que mënoo joxe ba pare ñu ne la lii la nga mën bëgg ne la bu boobaa di niru leneen quoi. Noonu la demee.
Après ndam lu nga am ci kaw Baye Mandione Junior, Ndiaye làmbam ak wala Ndiaye moromam yi si làmb ñan la, ban catégorie la Ndiaye war a mën a dugg?
Ndiaye catégorie bi ma war a dugg, Modou Dieng ngi fi, war nañoo mën a bëre, ñàkk jëriñu, ambulance, ñoo ñëpp ak Gamou Gueye, Caatu Yoof, loolu lépp ay adversaire yi Ndiaye la.
Ndiaye catégorie googu teelut.
Waaye fu mu teele, lu ñu ma ëppale lu ñu dugal ci làmb. Ëpp ñu ma doole, daqu ñu ma bëre, daqu ñu ma xeex.
Mais dañ la ëpp ay niveau de combat.
Waaye ban niveau? Fii kenn raw fi kenn, bu ñu sonal, li ñu fi def dong lañu fi def. Waaye mooy Waaye fu ñu rawee doo bàyyi li ngay wax.
catégorie googu wax moom Ndiaye dañ la raw nag. Modou Dia.
Waaye Modou Dia lan?
Ñaq jëriñu.
Waaye ñooñu rawuñu dara, di ñoo jëkk a départ rek, mais mooy loolu.
Kon njëkk départ bi dafa la rawoon, dafa la raw bi nekk Ndiaye.
Waaw, fi mu toll nii mën nañ ne buñ ñu loo rawee it, raw ñu ci mbooloo, raw ñu ci doole, raw ñu ci lenn.
Loolu mën na nekk.
Waaw.
Mais nombre de victoires yi ñu am, série de victoires yi lañ la rawee.
Ñooñu daanaka boo xoolee li ñu daan, li ñu daanu, li ma daana leen ëpp fuuf. Waaw, man maa ngi ci 10 combats, 9 victoires.
Waaw.
Waaw, te ñoom mooy loolu.
Ñaq nekk ci 23 combats.
Waaye 23 combats yoo xamante ni daanaka 23 yëpp da ko, 10 yëpp da koo daanu.
Modou Dia tamit waxi noppi.
Waaye nañ jël avance bi, loolu lépp amul solo. Waaw, ñun ñooy mayante xaalis, ñun ñoo ñu war a may loxo, ñun ñoom ñi ñu yootu ci kaw, ñun ñoom la ñu yootu. Ñoom ñu ngi nii suñuy grand la ñuy talal loxo. Ñun c'est normal ñu talal leen loxo ñu bëre ak ñun. Waaw, noonu la demee rek.
Waaw.
Avant, après catégorie googu noonu, beneen catégorie goo xamante ni ñu ngi si làmb di ko lëmbee te al foog gars yi jaxasoo seen biir, ku ci mel ni boo jëlee Laay Goote indi teg, jël kii nga xamante ni moo di général Malika, wala nga jëli Bulldozer indi teg, ba tey mën nga jëli kii nga xamante ni moo di kii dama dëkk géeju Jackson, ñu ñëpp génération boobu, pourquoi ñu couragé leen seen biir ngeen?
Waaye loolu lépp kalaaf lañ ko war na def mu ñu bëggoon mu neex, waaw.
Ah, yow pare nga pour dugg?
Ku daan dem pare naa kay. Kalaaf lañ ko war na taxawal, ñi nga lim ñooñu ñëpp, waaw. Ku daan dem, ku daanu xaar.
Ku daanu xaar.
Noonu la demee.
Kon d'accord nga ne génération boobu daal lamb boole na leen.
Lamb boole nañu kay, adversaire lañ parce que ñoo tolloo demande de victoire. Waaw, ñii ngi ciy 10 combats, ñii 9, ñii 11, daanaka noonu rek la. Mais war nañoo mën a laal suñu biir, ñooy mayante xaalis, nañu bàyyi li ñuy def, bàyyi moytu wante bi. Noonu la demee.
Keroog ñu gis la Jurbel ngay dëkku général Malika, bu ma ko laajee mu ne mbooloo mi moo taxoon nga nekk fi te lappi lappi.
Non, mën naa taxaw bu ko neexee ñu taxaw, mu taxaw di wax loolu, waaye général maak moom lamb la, waaw. Amul lenn.
Lu ko Fils de Balla daan moo tax booy bëgg koo.
Non, du loolu sax, du lu ko Fils de Balla, champion la, mbër la, mu ngi béy yoonam, ñu ngi béy suñu yoon, waaye bu ñu lamb boolee rek di ñu bëre. C'est normal ma dëgg ko, maa ngi dégg mu naan mbay gu gi moo wax ma dëgg, mbay gu gi waxu ko loolu.
Wax na ma ko, nee na mbay guy moo la yebal.
Waaw, dana mbay gu gi moo wax ma dëgg ko, mais mbay gu gi waxu loolu. Noonu la demee nag.
Mbay guy gi yebaloo la ne la.
Waaye mbay gu gi fi mu may yebale? Mbay gu gi du ma yebal, mbay gu gi xam na li ko war, xam na li ma war. Noonu la demee nag, waaw.
Ku la indiloon général Malika, pare nga pour jël ko yow?
Déggoo li ma la wax, nañ ma fay xaalis rek, loolu moom du problème.
Mosu leen a bëree mbapat?
Non, mosuñoo bëre mbapat, daje nañu mbapat mais mosuñoo bëre mbapat.
Waaw, daje ngeen, bokkoon ngeen benn
lamb. Bëri nañu benn lamb mais mosuñu bëre, waaw. Noonu la demee.
Léegi à part général Malika?
Bari na fi. Ay Bulldozer nga fi, ñoo ñëpp ay combat yu ñu war a mën a laale la.
Bulldozer.
Waaw, moom ba léegi.
Bulldozer moom seen combat moom lan moo si des ba léegi yéen ñaar? Maam, affaire bi fan la?
Yow laa koy laaj.
Yaa Bulldozer, loolu bëgg naa ñu waxtaan ci tuuti. Yaa Bulldozer, affaire bi fan la cangee?
Dama lay delloo question bi, yow laa ko doon laaj, yow yaa ci doon tracé. Waaw, di woote wax muy noonu. Kan la cange?
Man kay yow laa laaj.
Yow laa koy, dama laa delloo laaj bi. Xam nga man ba ma la waxee
Man léegi xaw ma si comme cangee man.
Ah, xoolal rek, man de ba ma waxee dama leen ne pare naa te sama staff pare nañu. Waaw, man xam nga ne man ragaluma loolu, lu leer laa la wax.
Bulldozer.
Combat la ba léegi, comme combat yi rek, waaw. Bu ñëwee it ñu bëre, bu fi ñëwut it kenn ñeneen a ngi fi.
Bulldozer ndaanaan la nag.
Waaw, ndaanaan la, champion la. Ndaanaan la, champion la. Ku daan alliance Biram Gueye xam nga ne champion la.
Maa la ko wax.
Sama doom ndey la daan.
Alliance la daan.
Waaw, sama xarit, waaw, noonu la demee nag. Amul leneen.
Est-ce que gis nga xeetu bëree bu nekk ci boy boobu Ndiaye bëgg a taxaw affronter ak Bulldozer tamit?
Non, Ndiaye moom dama yaakaar ne bëre mënu koo jaaxal. Kuy jàppanteeg Sall Bambey, Socé Mané, ñi nga xam ne bëre rek bu dee ñoom ñoom la defe. Dama yaakaar ne kuy takk ngeen war la mën a jaaxal wax rek. Di dugg ci àll bi defante. Bëre rek wax rek mooy loolu, waaw.
Sa digganteeg Laay Goote ba tey, Laay affaire Ndiaye, affaire yi yàgg na de. Combat bu ko gars yi bëggee yàgg na de.
Laay bëggul woon bëre ak man.
Bëgguloon a bëre ak yow.
Waaw, ay
Parce que nee na dafa daan sa patron nag, benn côté nag dafa xaw a yéenu maanaa. Parce que dafa daan mbay guy gi.
Ya, dafa yàgg, yàgg na. Laay yàgg nañu dox suñu combat. Nangu lu jël sama combat. Waaw, yàgg na trop. Ku ne promoteur bu ne woon na ko di ko wax Ndiaye te nangu la jël sama combat. Kon fi mu toll nii man awma leen lu may wax ci moom. Noonu la demee quoi.
Mais moom lenn rek moo xawoon dog-dog bi, muy dafa daan sa patron muy mbay guy gi, parce que nee na mbay guy gi mooy sa patron, mu daan ko, te instant yi defaat nga yeneen yeneen jéego.
Déggoo li ma la wax xanaa? Kooku amul lu may wax ci moom. Ba ñu soxlaa suñu combat maak moom dafa bañoon. Waaw, fi mu toll nii man mënuma wax ci moom quoi.
Bu la promoteur waatoon wax la ko.
Non, laay moom mooy loolu.
Léegi raw nga ko.
Waaw, laay day xaar de, laay giñ naa bëre de sa waay.
Gëj na bëree kay.
Laay 5 ans ou 6 ans ngi laalut.
Waaw.
Waaw, ah, na xaar rek.
Mu xaar rek.
Waaw.
Keneen ku ñu doon laam-laamee seen biir dafa mel ni léegi wàcc na leen fi de, Jackson.
Jackson, ah, Jackson kay wëccuñu fi.
Parce que daan na fi Naar Sogas, jëlaat na fi kii.
Jackson yi paa dong la jël, na jël booy yi, na jël moroomam yi defante ak ñoom. Gars yi dañ koy xalal yoon rek, na bàyyi li muy def.
Loolu nga foog.
Waaye moo am kay Naaru Sokaas. Ak kan? Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Ah, waaye na bàyyi li muy def, na jël booy. Mais moom yàgg nañu dox suñu combat, mais mooy loolu.
Man kay loolu kay xam naa ko. Man Ndiaye, yow ñu bëri ay combat jànq yu bëri
la lañ wér-wéru loo bi la ñu war a bàyyi. Bu métti bu li yor fii ci kaw day gën a métti, dañuy mag te doole di yokku, xam-xam bi di yokku, waaw.
Maanaam dañoo jàpp ñoom kese bu ñu leen fay moo baax, wala dañoo jàpp ne Ndiaye niveau de combat yi lañ la xaw a ëpp moo tax ñu lay bañ a jël?
Ñu ëppee combat, ah, ñooñu li ñuy wax rek sa waay mooy loolu. Balaa ngaa dee ñu ne bëgg a dee ñu naan la
la ñuy wax de, Ndiaye ñoo ko ëpp combat la ñuy wax.
Mooy loolu. Waaye fii daal sa waay nañ jël avancé rek, loolu rek du problème. Waaw, maa la man mënuma la, mooy loolu rek. Nañ jël avancé rek, arbitre soufflé boo xam kañ lañu ñan ñooy champion yi.
Ñan ñooy champion.
Waaw, noonu la demee nag.
Kalmu Ndour mu la daanoon nag, bu taxawoon ma mayal la revanche jamono ji, wala da nga ko fi xoolaat bàyyiwaat ba si kanam?
Grand Mbagnick, waaw, ba léegi, parce que dama daan, mënuma koo bañ.
Daan na la moom.
Waaw, dal ma daan, mënuma koo bañ. Waaw, mais lamba ngi suñu kanam.
Lamba ngi seen kanam.
Waaw, mën nañoo
Xoolaat nga ko léegi wala da nga bëgg a daal wala yow ba si kanam rek?
Waaw, ba ci lamba mu ngi suñu kanam, mën nañoo bëriwaat léegi, mën nañoo bëri saison bi, mën nañoo bëri saison ba ci topp. Ba léegi lamb jaa ngi suñu kanam daal, waaw. En tout cas daal ñu ngi ci li ñu war a nekk. Ku ñu lamb boole rek pare nañu.
Ku la làmb booleel pare nga, mais lay làmb joo xamante ni dama si bëgg a dellusiwaat tuuti sa digganteeg Bulldozer. Ndiaye woo nañ la fi téléphone, Modou Anta def na fi interview woo Bulldozer, Bulldozer na pare na, ma woo promoteur, promoteur bi ne pare na. Boobaak léegi Ndiaye waxtaan nag staffam ba staffam joxe accord wala lan?
Sama staff joxe nañu accord bu yàgg. Pare nañu, waaw.
Promoteur bi tamit pare na.
Promoteur bi pare na. Mais Bill daal xaw ma lan la daal, mais doy na waar. Na pare rek, bu ñu bëree bëre rek di ñuy bëre.
Da nga jàpp ne dafa xaw a dese si Bulldozer wala lan? Wala da nga dégg yeneen rumeur yu jógee si Bulldozer?
Man kay dama yàgg na ci moom la dese nag. Waaw, mais suñu côté moom pare na, promoteur pare na, dama yaakaar na ci moom la dese quoi.
Parce que moom it moo njëkk a taxaw ne nañ ko jox Ndiaye Tine mu affronté ak moom.
Waaw, kon kay jéene, kon kay wax ji war naa mën a kolos ñu xooli leneen.
Moom it moo njëkk a Ne nañ ko jox Ndiaye Tine.
Déggoo li ma la
gis ngay bëree dafa yomb nee na.
War nañoo mën a kolos loolu mu jël avance bi. Bu doon nit luñ koy fay sax mu jël ko. C'est que moo taxaw wax loolu. Man pare na.
It pare nga pour bëre ak moom.
Yàgg na.
Ba nga mujj di dégg promoteur boo xamante ne moo soxla làmb ci yàgg na wala yéen a ngi communiqué ba tey?
Waaye am na kuñ ciy waxal semaine bii rek, am na kuñ doon waxal, promoteur yi ñu ci doon waxal. Waaw, mais léegi rek bu soobee Yàlla combat dina am. Waaw.
Ñu def opération Tabaski balaa Tabaski bi xaalis mën a génn.
Waaw, mën na de, noonu la demee nag. Waaw, Tabaski bi daa war a leer de.
Daa war a leer de. Am loo yóbbaale babal sax muy avance wala lu mënta nekk.
Jéem a tàkk, waaw, noonu la demee.
Loolu am na solo. Grand bi fan la toll ak tamit ñu ngi dégg ay proposé yu gars yi di wax, ñi naan na jël Ama Baldé mu may ko revanche, ñi naan est-ce que du jëli Eumeu Sène parce que mosaguñoo bëre.
Grand bi mu ngi ci li ko war rek. Moom xam ne xam na li koy xaar. Chaque jour mu ngi ci entraînement am di toog di xaar, mais ku ci ñëw rek muy Lac de Guiers, Eumeu Sène, Ama Baldé, loolu lépp ay adversaire am yu taxaw ci kanamam la.
Mu nga dëgg Lac de Guiers.
Mais ku ci
moom revanche ba tey moom am na ñaari revanche yu ñu ko war a may de.
Ku ci pare rek pare nañu. Waaw, noonu la demee, mais actuellement moom Eumeu Sène moo ñu gënal quoi.
Si dañuy jàpp ne Eumeu Sène a gën a nooy.
Non, du question gën a nooy sax, mais xam nga Eumeu Sène bu bayee bëregul ak sa waay.
Bëreegul ak sa waay.
Waaw, te combat jànq la.
Combat jànq la.
Waaw, daa war a leer nag.
Mais tamit est-ce que di ngeen jàpp ne Eumeu Sène taay bi man ngeen koo sonal?
Non, du loolu rek. Eumeu Sène, Bombardier daanaka moo ëpp Tapha te gis nga li mu ko def. Waaw, loolu féewul loolu quoi.
Mais est-ce que Bombardier ak Tapha Bombardier tamit xoolal nu ko Tapha def.
Non, nañ jël avance bi rek, loolu moom du problème. Waaw, ay ngande kii moom kii moom sut moom, yooyu yëpp ay détails la. Mais nañ jël avance bi bëre rek seen biir.
Ngeen jàpp ne Tapha bu ne rukkum dajeek Eumeu, Eumeu du ko waaye du loo ko nun defoon Bombardier.
Waaw, ah, loo xam lam la daal, mais en tout cas daal nañ ñaan Yàlla loolu taxaw rek. Boobaa dinañu gis leneen. Waaw.
Kon daal mën nañoo jàpp ne Tapha mañ gisoon 2010 ak 2009 ak yooyu bokkut ak Tapha bi.
Non, bokkul ba moom. Dafa changé Tapha, lu bëri diñ ko changé ci moom.
Côté staff wala côté xam-xam?
Staff beeg xam-xam beeg lépp. Waaw, entraînement yeeg lépp diñ ko changé lu bëree bëree bëri. Noonu lu demee.
Kon daal différence bi bëri.
Parce que ñun xale Bawol ñun ñoo ko téyal suñu bopp. Ñun mbëri Bawol booy topp ci ginnaawam ñoo ko téyal suñu bopp. Bu ñu amee combat ñu ne ko lii ak lii ak lii ngay liggéey. Noonu la demee.
Te dina nangu liggéey loolu.
Ah, da koo sañ a bañ. Sañu koo bañ. Parce que ñun la am. Ñun la ñu ñun la am. Luñ ko ne li defar lii loolu lay def. Man bu amee combat chaque jour maa koy woo ne ko ñëwal. Yow la ñuy xaar. Waaw, contact kay.
Mu sol daal
kay sol dal yi, takk dal yi, mooy loolu. Ñooñu ràng ko ku dugg sa morom genn bu keroog mooy loolu.
Est-ce que yéen a ngi def ci bopp bi gëm loolu ko ne ko roi des arènes war naa mën a dugg Babal te moo fi koy dugal?
Ci kattanu Yàlla, bu ko gaa yi nangoo jël la koy jël ci kattanu Yàlla, te lii maa la ko wax.
Moom Tapha.
Waaw, lu leer laa la wax. Bu gaa yi nangoo bëre rek moom, ci kattanu Yàlla roi bi di dem Bawol. Te lii maa la ko wax.
Day dugg Bawol.
Noonu la demee.
Te combat yooyu daal yooyu yëpp pare ngeen pour bëre bu ci promoteur d'accord, mais bu ngeen si gën a teg bët wala bu ngeen gën a soxla mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène bi moom la ñu gën a soxla instant yi. Waaw, moom la ñu gën a soxla. Buñ ko mënta am, Lac de Guiers a ngi fi. Ama Baldé moom lu tege la rek day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, noonu la demee.
Ama bi moom mën nañoo bàyyeegum noonu tuuti ngeen xool tamit.
Waaw, noonu la demee.
Ba génnaat feneen.
Ba génnaat feneen. Waaw, lu leer.
Xanaa da ngeen jàpp ne Ama bi moom ba tey fu mu nekkoon da ngeen fa nekkoon, da ngeen a bañ mu xajamal seen yoon?
Non, du question loolu sax, mais xam nga combat Ama Baldé Tapha dañoo demoon ba parce que saye bu desul lu dul signé, ku ne jël sa xaalis dem. Ba ñëw ñun ñu dem toog di xaar, moom mu ne ci yoon. Ñu jékki tourné waat. Kenn xamul.
Ama Baldé Tourné waat.
waaw.
Est-ce que nga jàpp ne amul ku leen woo ne leen combat bi nangam?
Ah waaw, mën na nekk ba léegi, mais daal doy na waar daal.
Mystique da see bokk.
Ah, Xëy na loolu la, xëy na loolu lañ ko tegal. Waaw.
Léegi loolu tax yéen ngeen jàpp ne ba combat bi buñ ko doon doxaat, yéen du ngeen si sawar, nga uti beneen adversaire?
Non, du question loolu sax, mais xam nga rek mooy loolu. Barke Yàlla.
Lu tax Tapha waxul ci waxu Modou Lo dara? Te pourtant Modou Lo war naa mën a bëri ak Tapha.
Loolu ñooñu ñëpp ay lambit la pour moom, mais xam nga waa ji moom, gars yi dañu koy bàyyi xel c'est trop, waaw.
Waajan?
Tapha.
Gars yi dañ koy bàyyi xel.
Waaye gars yi dañ koy bàyyi xel bu baax sax.
Kon nga jàpp ne VIP ragal nañ ko.
Gars yi xamante nañu seen biir de. Kon lam di gars yi mooy loolu de, ku ne xam na kala mën de. Wax jee bëri rek. Billaay walaay.
Mais gars yi xamante ne seen biir.
Wax jee bëri rek, waaye gars yi ku ne xam na kala mën. Wallaahi. Noonu la demee nag.
Gris Bordeaux yaakaar naa du ngeen bëree de wala?
Bañ a bëre, ñu bëre.
Medina bi nag?
Waaye yow, Medina, Bawol mooy loolu, dañuy bëre de. Waaw.
Ah.
Dañuy bëre de.
Man Medina bi da ciy joué.
Non, dina ci joué, loolu der bi lay nekk rek. Bu waa Medina génnee, waa Bawol gën dana am daanaka Medina Bawol Bawol yaa fa fees.
Bawol Bawol yaa fa fees.
Duñu leen may dara rek. Dañ ñuy dalal ba pare ñu daan leen, ñëwaat seen biir, ñu continuer suñu Waaw, noonu la demee rek.
ñëwaat nekkaat seen biir.
Waaw.
Naka écurie Bawal jamono ji? Ba tey Medina bi ak Bawal, comme ni nga ko waxee rek, Bawal Bawal yi, waaye Medina yi ñoo leen dalal. Ndiaye Tine nekk biir Bawal, dëkk biir Bawal, nekk biir Medina, yaak waaye Medina yi da ngeen di bëree wala?
Waaye dañuy bëre kay.
Ko si bokkulal écurie?
Medina daanaka mbiri Bawol rek ñoo fa nekk. Medina jën kay reef moo fa nekk. Moom laa fa gis ku fa nekk.
Jën kay mu ngi fa, Pape Ndoye mu ngi fa.
Pape Ndoye, Pape Ndoye di ñuy bëre, Fass di ñuy bëre kay.
Da ngay bëree ak Fass?
Waaw, di ñuy bëre de. Pape Ndoye di ñuy bëre. Général di ñuy bëre, gaa yëpp Fass yëpp.
Ada Fass?
Ñoom ñëpp di ñuy bëre. Waaw.
Ada Fass ñëpp leen làmb boole.
Ku dul Bawol Bawol bàyyiwuma la fi. Boo bëggee dëgg-dëgg.
Bawol Bawol gi mooy ko dëkk maanaam côté Réfane, réew maa wa Touba Toul ak yooyu.
Ku lu dëkk Bawol rek laa fi bàyyee. Mais boo nee Bawol sax te newoo yeneen écurie yi sa waay mooy loolu.
Da ngeen di bëree.
Di ñu bëre. Waaw, noonu la demee nag.
Noonu la demee.
Bawol Bawol rek laa fi bàyyee.
Nga fi bàyyi.
Noonu la demee.
Léegi comme ni ma doon tëjee sànq rek, entraînement yi jamono ji ak écurie bi naka la demee?
Waaw, comme noonu chaque ngoon ñu ngi foofu rek. Chaque ngoon ñu ngi foofu ci école bi entraîné, dem rek a ci mujj. Tey jii di ñu dem léegi 5 heures di ñu dem contact yi foofu. Ñun chaque jour ñu ngi ci. Waaw, parce que bari nañ gars yi foo xam ñu ngi pare ay combat, ñoom Bébé Lambaay, ñoom Ndiol, ñoom Ngom, gars yëpp ñu ngi pare ay combat. Te di ñëw jàpp ci comme ni ñuy jàppe suñu combat. Noonu la demee.
Tapha mu ngi ñëw wala comme ni VIP di def lay def rek, dugg suñu?
Waaw, des fois mu ngi jaar nag, des fois semaine bi dina ñëw benn yoon ba ñaari yoon. Waaw, mais moom mu ngi entraînement bu baax. Waaw, parce que moom mu ngi xëy géej, mu ngi dem saal. Noonu la demee. Lu leer.
Boo amee looy tàggatoo mbokk Bawol ak mbokk fi ñu la fekk nga xamante ni moo di Colobane ak yow.
Waaw, di sant waa Colobane rek, ku mel ni ñoom Lat Diouf sama xarit, ñoom Modou Saliou Sey sama gaay mi kenn Sey, ñoom Mor Sall Bambey, Modou Ngom, gaay yëpp daal bu ma limee damay juum. Sama benn jigéen Binta Sakho maa ngi koy nuyu ak Assou, ñoom Tening, gaay yëpp daal li ñuy jàpp ci combat yi bu baax bu combat amee. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Bawol gépp. Waaw, ak Nokia, waaw, sama xarit. Kooku moom mooy loolu, Roubé man la, ak Masamba sama xarit, Mas Tine te mu nekk Refane. Waaw, Séri Fatou maa ngi koy ziyaare bu baax a baax, di jàpp ci affaire bi bu baax. Ñoom Ndiame Baye Fall Centenaire, ñoom Pape Sarr, waa Patassène yi, képp kuy Bawol Bawol daal maa ngi lay ziyaare bu baax, di la wormaal, di la jox sa cër, di la wax ne ñu yokk ñaan yi. Li ci des moom suñu yëfi bopp la. Waaw, nañ ñu ñaanal ci loolu rek, waaw.
Léegi fu ñuy jeexalee ba tey rek mooy cadre Mama Lamine, yow mbër nga nekk sportif, ngay préparer combat bañ na tey la combat bi am benn ndog-ndog bu la daal ba amee message boo koy lancé.
Waaw, li ma koy lancé mooy loolu dafa metti quoi, dem war a bëre pare combat, parce que boo xoolee la Mama Lamine la affaire bi dafa metti ko côté quoi, pare ñaari yoon ba war a bëre ji ba dernière heure, dernière heure sa waay loolu arrivé la, dafa metti quoi, di ko mosawu te xam ne ndog-ndog la rek, lu war a am la rek. Waaw, bu ko gars yi xamee noonu rek mooy loolu. Di ko wax ne ko lamba ngi ci kanamam, na gën a góorgóorluwaat, gën a waxtaan ak staffam. Waaw, loolu rek, loolu rek lañ koy conseil, parce que moom garmi la quoi. Noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Comme gars yi yàq lamb ji, war a bëre ji, supporters yi nga xamante ne nii dañuy topp mbir mi, war leen sensibiliser, war leen a jàppale. Waaw, nañuy xel di jàppale mbër yi te bàyyi na xam ne mbër yi seen avantage lañ nekk, loolu mooy seen gagne-pain. Waaw, bu ñu leen yàqalee rek duñu yàqal lu bëri. Waaw, noonu la demee. Di wax ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.